Aleykum mbokk mi, ndax xam nga ne am na ak xasiida gu Sëñ Tuubaa tënkee Rabiul Awal, di ci teerto weeru gàmm, di ci tatagal weeru gàmm? Ma ngay wax ca tarjumaan ji naan: wa bassirhu bi ma rahabtu bihi mawlidahu sallallahu taala alayhi wa sallam. Na nga bëggal yonent bi ci la ma tatagal ganek àddina am gi. Moo tàmbalee ci rahabtu taxsiman bi shahril muntaxa, nee na tatagal naa ngir màggal weeru yonent bii nga xam ne moom la Yàlla tànn. Daan ne ko: yow weeru gàmm, béggal nga képp ku ragal Yàlla. Yow weeru gàmm, yaay ndam mi leer ak sell ak xëy ak tànn. Yow weeru gàmm, ci yow lañu amee ki nga xam ne Yàlla bindul ku mel ne moom, tadu bind ku mel ne moom. Ba nga jeexale ci laka aqulu marhaban lil muntaxa yaa man xaba bihi wa alay rabtixa. Yow weeru gàmm, maa ngi lay wax bienvenue, maa ngi lay wax welcome. Waaw, maa ngi la koy wax, yow weeru gàmm, yow bi nga xam ne yow weer woowu ñeel nga ki Yàlla tànn. Kon nii la sëñ bi daan tertoo weeru gàmm, defar ay xasida di ko tertoo. Waaye bu weeru gàmm dee jeexit, noonu lay defaree ay xasida di tàggatoog moom, ni mu ko defee ci weeru koor.